Ni waxtu toftal 7 simili ci Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci xibaaru diggu njolloor gi. Dina bokk ci li ñuy waxtaane nag bés bu ñu fas yéene màggal li nga xamante ne mooy roño. Suba lañ koy amal ci àdduna wërngal këpp, rawatina fii ci Sénégal. Foofee ca diwaanu Saint-Louis nag, ñi nga xamante ne ñoo amee feebar bi di insuffisance rénale ñu ngi woote wàllu. Nee nañ jamono ji seen dund moom def metti lool. Dinañ wax tamit ci làkk bu metti bi ñu nemeekoon barke démb fi nga xamante ne mooy salle de vente bu Ndakaaru. Manager général bi nga xamante ne rek mooy Amadou Kanar Diop, xam-xamam màcc jëm ci wàllu kaaraange, ñëwaat na ci li nga xamante ne noonee la kilifa yi mën a taxawee bu ñu bëggee xeex li nga xamante ne moom la ñuy faral di gis jamono ji. Dinañ dem tamit ba ca Ukraine, di ngeen ko xamee fitna ba fu juddu diggante réew moo mekk ak Russie, tax na njiitu réew mi Macky Sall yëkkati ay kàddu di rafetlu rek jokkoo bi nga xam ne jot na ko am moom ak ki nga xamante ne mooy Poutine di président bu Russie. Loolu rek day firndeel taxawaay bi nga xamante ne réewu Sénégal am na ko ci wàllu diplomatie ci àdduna bi. Ci njeexitalu xibaar yi dinañ ci dalal Cheikh Tidiane Diaw. Ci loole nag bokk na ci li ñuy gën a waxtaane bal di basketball Africa League bi nga xamante ne jamono ji ñu ngi koy amal fii ci Sénégal, rawatina foofee ca Dakar Arena bu Diamniadio. Mbokk yi, li mooy li gën a fës, boo leen taaxirloo tuuti ñu yaatal ko. Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu door rek ak xibaar bu tiis bi rek bàyyeekoo diwaanu Sédhiou ak waa UCAS Band bu Sédhiou mi nga xamante ne rek ñàkk nañ kenn ci ñoom, Ibou Diayte lay wuyoo. Kooke rek bokk na ci ñi taxawal boobule orchestre, doon fësal taxawaayam saa su nekk bañ ko sosoo ak léegi. Ñu ne nag ci fàttali, UCAS Band bokk na ci équipe wala sax orchestre yi gën a yàgg fii ci Afrique, rawatina fii ci Sénégal. Ci ay jamono sax jotoon na teewal réew Sénégal ci ay xumbite yu mag yu ñu amaloon ci àdduna wërngël këpp. Rajo wala Télévision Futurs Médias wala groupe Futurs Médias ci samay kàddu di ko jaal melomaan yi, rawatina ñi feete ca diwaanu Sédhiou. Roño loole nag dinañ ko màggal àdduna wërngal këpp, suba lay doon fii ci Sénégal, rawatina fi nga xamante ne rek mooy diwaanu Saint-Louis. Ñi nga xam ne ñoo amee feebar bi di insuffisance rénale ñu ngi porox ndolu ci li ni mel rek, day sàkku jàppale gannaaw li nga xam ne njiitu réew mi doon nañ ko def ak gouvernement bi. Ñu ne nag jamono ji moom gis machine foofu ca diwaanu Saint-Louis doon na lu xaw a jafe lool, ba tax na seen dundin metti lool. Reportage bi ñu cee àndal Ousseynou Diop moo ñu fa teewal.
Feebaru roño dañ koy amal ci alxames bi, waaye ci diwaan Ndar Géej moom, ñi nga xamante ni ñooy dund ak feebar bu nu mel ñu ngay yëglu. Jàpp nañu ni ay jafe-jafe yu metti la ñuy dund. Babacar Seye kenn la ci ñoom.
Manqué nañu tey ay infirmier, soxla nañu itam benn néphro boo xamante ni itam mooy xool wér-gu-yaram bi. Waaw, su ñun lu ñuy soxla mooy à chaque fois ñuy am ay yeneen personnel yu bees de, itam soxla nañu centre.
Moom ci kàddoom, ñoom jamono jile ay jafe-jafe yu metti la ñuy dund. Machine yi nga xamante si sax ñoo waroon a segg seen deret yi, ñu jàpp ni jamono jile dafa manqué, tax sax séance yi ñu doon def dañ ko mujj wàññi.
Soo xoolee semaine bii nii, normalement dañu waroon def ñetti séance. Déjà ñi ngi wax semaine du rein, ñetti séance la ñu waroon def, mais ñaari séance la ñuy mujj def.
Ci kàddu Cheikh Niang, feebaru roño moom bu la dalee ay jafe-jafe yu mag ngay dund. La ci njëkk mooy da ngay ndóol, waaye tamit taxawu ba ca waroon am doo ko am.
Amul bii moom amul bu mu yemal jàngoro bi nga xam ne bu xasee ba dal la duutoo liggéey. Boo yoree ak njaboot, njaboot googu moom mënatoo leen a dundal ndax mënatoo xëy, mënatoo gont.
Association hémodialyse yi nekk ci diwaan Ndar Géej nag, la mu gis mooy ñëpp dañu war a dugal seen loxo ci xeex bi. Banda Sarr mooy seen président.
Ni ñoo ngi vivre vie bu metti et que dañ leen di soxla lu nu mën toppatoo pour dimbali ñooñu rek, xamal ni ñooñu ñoo ngi koy nit.
Jamono ji hémodialyse yi nekk ci diwaan Ndar Géej ñu ngay dund ay dund yu metti, tax sax ñuy talal loxo nguur gi ngir mu gën leen mën a jàpp.
Ousseynou Diop, bu ñu jógee diwaanu Saint-Louis dañuy del si fii ci Ndakaaru, wax ci lakk bu metti bi ñu nemeeku woon fi nga xamante ne mooy salle de vente bu Ndakaaru, te mu amee woon ay yàqu-yàqu yu metti. Taxoon na tey rek ci émission Infos Matin ñu dalal Amadou Kanar Diop. Moom nag xam-xamam dafa màcc jëm ci wàllu kaaraange, rawatina li nga xamante ne mooy feggu ay lakk-lakk. Moom nag ñëwaat na rek di fàttali ne ci atum 2018 am na kayit bu ñu doxeñoon jébal ko kilifa yi, waaye boobaak léegi daanaka defuñ ci dara.
Laata njombe bi di ci am, dañuy teewlooy kàddoom ci micro Chérif Dia.
Marché yi kenn appliqué wu ko. Loolu 98 la. 2018 am na conseil inter commission interministérielle bu visité Sandaga, salle de vente ak Pàcc Lambaay. Bu ñëwee ci salle de vente rek bi tàkk, nee nañ 2700 mètres cubes de bois lañ fa estimé woon. Loolu, code de l'environnement sax nee na bu matee 1000 mètres cubes dafa war nekk à autorisation avant maintenant arrêté ministère de l'intérieur bi. Donc loolu amu fa. Gis nañ ne am na menuisier yu fa nekk yu utile ci biir salle de vente bi, ci digg bi, yu utiliser courant ba 380 volts. Gis nañ ne installation électrique bi dañ ko surchargé, réglementaire. Gis nañ ne ci visite boobu ñu wax ci rapport bi que am na ay cuisine, maanaam ay waañ yu ñu fa def di fa togg ci ay gaz, ay restaurant am na foofu ci biir ay restaurant. Donc loolu yëpp dafa bu dajaloo cocktail molotov boo xam ni bu lakk amee warul bett kenn. Parce que ci arrêté ministre de l'intérieur génne woon na benn arrêté bu wane préfet yi budget communes yi bu leen valider tant que marché yi amul bu ci nekk ñaari poteau d'incendie. Bu fekkente nag day commencé, bu commencé marché bi, beneen budget mu def beneen marché, beneen budget mu def beneen marché, mais bu ñu ko deful bu leen valider, comment dire encore, budget boobu. Loolu aussi amul. Dama defe ne volonté politique la. Et puis comme xam nga ñoom it dañuy politique te chaque ñetti 6 mois politique am, te ñii ay électeurs lañu, dañ leen di raay raayal.
Ñu des foofee ca marché Sandaga. Fan yi ñu génn nag, am na benn waay boo xam ne dañu jàpp ne rek xelam neexul, moo fa jàppoon benn góor bu am 60 at, dóor ko ay jam koy paaka laata mu koy taal. Loole nag taxoon na ay kàddu yu bëri jog. Ki nga xamante nag mooy Ansoumana Dione, moom rek moom moo jiite association boobu ñuy duppee Assistance aux malades mentaux, yëkki na ci ay kàddu di ñaawlu rek ni nga xamante ne takk der yi noonu leen la ñu songe kooku le feebar, ba tax rek ñu ne faw ñu tàggat ñi ni mel, bu ko defee lu lool bu amatee ñu am taxawaay bu mucc ayib. Dañu teewlu ay kàddoom ci micro Abdou Diouf Diagne.
Feebaru xel si réew mi, ñëpp gis nañ ko, ñu ngi ci mbedd mi taxawaalu. Nit ku amee feebaru xel ca Sandaga, mu jàpp benn menuisier daal di koy rendi, jël safara taal ko ba mu daanaka lu kenn mënta wax. Loolu nag réew ba mu am, ñëpp war nañoo tiit, war nañoo jaaxle. Gis nañ naka police jëli jee ak risque ci nekk yëpp. Day wane ne suñ police, suñ gendarmerie, suñ sapeur pompier tàggatuñ leen ci naka la ñuy jëlee ki am feebaru xel. Boo seetloo sax, sapeur moo ko waroon jëli ji, parce que liggéey sapeur la, waaye sapeur yi en général ñemewuñu ñu amee feebaru xel. Moo tax foo leen wooyee ñu ne il faut police ñëw. Ki feebar du bandi, du vagabond. Ku feebar dañ ko war a dimbalee, sapeur pompier moo ko war a jël. Waaye tey dafay jaadu ñëpp jël ci seen ay responsabilités.
Fatick la ñuy wutali nekk foofee, lu toll ci 8 milliards suñu xaalis ak lu tegal lañ dugal rek ci li nga xamante ne moom mooy jëndu matériel bu ñu jébal rek ay entreprise yu fekk baax fii ci Sénégal. Ci taxaw li ni mel rek di société pétrole boobu ñu duppee Woodside. Moom nag tax na rek ba kilifa yi nga xamante ne ñoo nekk foofu ca ITIE yëkkati ci ay kàddu di xoolaat rek taxawaay bi nga xam ne këru liggéeykaay yooyee ñu ngi koy dugal ci réew mi, rawatina fi nga xamante ne mooy diwaanu Fatick ak li ko wër. Aminata Goudiaby moom fa toogal ci ànd saa su nekk Abdou Karim Bey.
Nag am na entreprise yu fi nekk, entreprise yu fi gën a fës ci wàllu pétrole. Li ñu xayma ci wàllu Fatick, entreprise yi fi nekk yëpp, li ñu joxe ci 2 milliards yu teg la. Leneen la ci topp aussi te ñu war ko téye mooy gis nañ ne entreprise bi nga xam ne moom lañ tuddee Woodside, moom mi ngi employé ay nit yu nga xam ne toll na ci 12, te bu ñu xaymaa tamit lañ leen di fay toll na ci plus de 1 milliard. Leneen la ci topp nag te mu gën a am solo mooy gis nañ ne entreprise bi day jëndi bagage. Li nga xam ne maanaam moom entreprise yi def nañ ko, ñu ngi ci 12 milliards, mais bu ñu jëlee entreprise bi nga xam ne Woodside, ñu ngi ci 8 milliards. Jàngat bi ñu ciy def te rapport ITIE bi mu ngi ciy doon insister mooy gis nañ ne jotut a gën a béral, maanaam buñ ne maanaam 8 milliards fay nañ ko ak ay fournisseurs. Li gënoon mooy maanaam ñu buñ mënee natt contenu local, ñu xam ñan la ak fan lañ nekk ak yooyu, ndaxte loolu dina dimbali ñu mën a ne lii kët moo des ci gox bi, lii kët moo des ci dëkk bi.
Kon Moustapha Fall moom nag mooy responsable affaire juridique foofu te ITIE.
Ñu wax ci leneen, rawatina xew-xew diine bi ñuy amal jamono ji wala bu ñuy waajal di Daaka bi foofee ca Médina Gounass. Tax na nag ñi nga xamante ne ñooy yëngu ci wàllu wërgu-yaram, rawatina Service national d'hygiène, jamono ji nee nañ taxawal nañ ay jumtuwaay ngir képp ku fa ñëw wala ku fay laatu dugg rek ñu saytu sa wërgu-yaram bu baax a baax. Loole nag dañu gis ne lu am solo la, ndax ca diwaan ba daanaka ab axe routier la boo xamante ne daanaka askan bi wala sax jullit yi ci réew yu bari la ñuy bàyyeekoo. Ñu del si wax ci njàng meek njàngale mi ca diwaanu Fatick nag, académie ba di kuréel boo xamante ne moom lañ saytu wala sax jox lépp lu aju ci saytu wàllu njàng meek njàngale mi. Ñoom nag am na ab liggéey bu ñu def doore ko rek ci xale yu ndaw yi nga xamante ne dañ leen di violer foofu. Ñu ne jamono ji nag nemeeku nañ ci juróom-ñeent yoo xam ne amoon na ay cas de viol ci at yi ñu génne, ba tax na rek mu lëkkaloog ak waa UNESCO ngir mën a xeex li ni mel. Aminata Goudiaby ak Abdou Karim Bey.
Déggee sax daf lay xaw a jaaxal, ndaxte nee ñu ci atu 2021 bi ñu génn, lu jege 10 élèves yu jigéen sàkku nañu leen ci biir région bi. Mu am itam yeneen élèves yu bëri yoo xam ni dóor nañu leen wala ñu def leen yenn xeetu métital yi.
Nga jël affaire u sàkku yi, am na juróom-ñeenti xale yu ñu sàkku yoo xam ne statistique yu hôpital la ñu ko jox, juróom-ñeenti yoo xam ne ñëpp ay élèves leen. Wan nañ ñu fi léegi benn étude de cas bu am la, danoo soppi tur yi parce que bëggu ñoo feeñal kan la. 15 at la am, benn doomu nijaayam moo ko ëmbal, mu ngi doon def quatrième, violé ko mu ëmb. Loolu cas la bu ñu xam nit la, mi ngi ci dëkk bi.
Yeneen xeeti violence jëm ci di wax xale bi lu ko metti, ñi ngi koy nemmeeku ba fii mu ne ci biir région bi, rawatina ci jigéen ñi. Loolu nag du def lu dul gën a dooleel bàyyi njàng mu teel bi nga xam ne dañ koy faral di nemmeeku.
Di xale bi soit dañ koy dóor wala dañ koy sonal ba nga xam ne day feeñ ci yaramam. Am na yoo xam ne peut-être wax yi yiñ koy wax, niñ ko koy waxee ak ni ñuy comporté woo ak moom, mën na ko gaañ te mën na nekk ci xelam ba di ko perturber à l'école.
Fexe ba xale yépp am tawféex ci école bi, ñu yamale itam élèves yu góor yi ak itam yu jigéen ñi. UNESCO mi ngi gunge bu baax a baax académie bu Fatick, jàppale ko ñu gën a sensibiliser ñi nga xam ne ñoom ñoo di jàngalekat yi nekkee ci élémentaire bi. Liñ ci namm nag mooy jëlee fi lépp lu violence boo xam ne dañ koy teg ci xale yu jigéen ñi nekkee ci école yi.
Dañu bëgg def ay pexe, joxe xam-xam, samp ay xarañte yoo xam ne dafay permettre ñu lutter contre les violences de genre en milieu scolaire. École dafa nekk barab boo xam ne dafa war a nekk barab bu dal, barab bu jàmm, parce que fu ñu wutee xam-xam, nit ñi dañoo war a dal. Kenn waru faa xiirtal kenn, kenn waru faa gaañ kenn, kenn waru faa toroxal kenn.
Formation bi nga xam ne nag moom la UNESCO jàppale inspection académie bu Fatick ngir ñu def ko nag, mi ngi aju ci programme bi ñuy woowee 03. 288 jàngalekat ci biir région bi formé nañ leen ci lu ni mel. Ñoom ñoo fas yéene sensibiliser seen yeneen collègues yi nga xam ni ñëwuñu woon ci formation bu ni mel.
Aminata Goudiaby, bu ñu jógee Mbour dañuy ñëw ba ci diwaanu, bu ñu jógee Fatick dañuy ñëw diwaanu Mbour. Foofee nag démb tamit soxna yëpp màggal nañu bés bi nga xamante ne ñoom lañ leen jagleel ngir ñu fàttali rek Journée mondiale des droits de la femme. Loole nag may na soxna yi féete ca hôtel bi di Lamantin Beach ñu àddu waxtaan rek, xool seen nekkin ci seen bërëbu liggéeykaay. Profitoo nañ ci li ne mel tamit ngir ñaawlu rek usine farine yi nga xamante ne dañu gis ne bokk na ci liy gàllankoor yenn activités yi ca diwaan ba. Abdourahmane Diallo moo ñu fa teewaloon, ànd leen ceeg Mamadou Guèye.
Yu yëngu ci wàllum coppar ñi jën ak xeet gi ni mel di wax jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy jànkoonteel.
Suñu doléance bi ci jiitu mooy laaj suñu gëdd pour que à ce que ñu am lu ñu mandargaal ñun jigéen ñi ne ci wàllu soppi jën bi. Mënoo xam kan mooy soppikatu jën ak kan moo ko nekk, te lu ëpp 15 at ñu ngi koy laaj, mënuñoo fexe ba am ko. Beneen bi ci des mooy usines yi nga xamante ne day gàllankoor suñu liggéey, muy usine farine de poisson yi.
Soxna yu dëkkee Médine Liberté, lycée technique ak bay dëkk ci Mbour, ñoom ñuy tàmbale seen programme dooleel jigéen.
Tey ñu bëgg a jóg lëkkale suñuy doole, suñuy xel, suñuy xalaat, suñu lépp la ñu bëgg a boole, incha Allah, pour vraiment jéem a relever, on renforcer ces femmes là, jàppale leen ba économiquement ñu xaw am tuuti assise.
Soxna yi di liggéeyee Lamantin Beach, ñoom 8 mars bi dañuy dimbale ay nit ñi nga xam ne ñoo néew doole nekkee ci ñaari communes yu nekk ci département bu Mbour, ba noppi amal ab conférence ci dialogue islamo-chrétien.
Comme ni ñuy wax rek, Sénégal benn bopp la. Tey boo xoolee tey di nga gis benn kër, jullit bi da ciy yeew, catholique bi di ci yeew. Noonu la ñuy dundee, te loolu mooy suñu force.
Conseillers yi nekk ci mairie bu Saly, ñoom li ñu bëgg mooy jigéen ñi gën a am place bu baax ci bërëbu dogalukaay yi.
Ku ci nekk téye nga kër, ku ci nekk yar nga njaboot, ku ci nekk yaa ngi def, yaa ngi dugg, yaa ngi jënd, yaa ngi jaay.
Yaa ngi xëy, moo xam bureau ngay liggéeyee, moo xam tefes nga nekk.
Soxna yépp nag bokkuñu kuréel, waaye kàddu gi benn la, mooy bëggatuñu ñuy fitnaal jigéen ñi.
Abdourahmane Diallo ca Mbour ñëwaatoon rek ci ni nga xamante ne noonu la soxna yi fekk baax ca diwaan ba màggale bés boobu ñuy jagleeloon soxna yi. Ñu wax ci leneen, rawatina ca fitna bi ñu nemeeku jamono ji diggante Ukraine ak bu Russie. Tax na nag njiitu réew mi Macky Sall yëkkati ci ay kàddu gannaaw ab waxtaan bu mu seqoon ak naataangoom bi di président Poutine, di njiitu réew bu Russie. Loole nag rafetlu na ko bu baax a baax. Ci fàttali rek, président Macky Sall mooy président bu Union africaine. Nee na nag ñaan na ko tamit lépp lu aju ci wàllu dakkal fitna bi, maanaam cessez-le-feu. Bu ko defee rek li nga xamante ne moom la ñu sumb ngir fexe bay déggoo am diggante ñaari réew yi. Nee na nag ñu mën ko dàkkal. Leneen nag li nga xamante ne moom rafetlu na ko mooy li ko président Poutine déglu bu baax a baax ngir mu mën a fësal gis-gisam ci boobule fitna. Dañu desandi ci mbir moomee ak li nga xamante ne ci boo moyul dina bokk ci njeexital yi ci marché bi. Ñu gis na nag fii ak fan yu néew bu dàkkul rek mën nañ ko sentir bu baax a baax ci wàllu njënd ak njaay. Ba tax na rek boo ci boolee li nga xamante ne mooy mbiru Covid 19, moom mën na sonal askan wi. Ci loole nag Seydou Diouf àdduna ci micro Abdou Diouf Diagne, di sàkku tamit ñu mën a def ba fexe ba xeex boobu mën a jeex.
Nous sommes dans un contexte très tendu. Insécurité mondiale, insécurité à nos frontières, insécurité à nos frontières. Kon Sénégal, il faut que ñu xoolaat taxawaay gouvernement bi. Ñu ngi koy demander lépp loo xam ne mun na ko indi comme oyofal. Gis nañ ne mu ngi ci, mais nañu am le sens de l'anticipation. Anticipation bi nga xam ne bi Covid bi di doog a génn, gis nañ ne le gouvernement, le président Macky Sall defoon na un programme de résilience économique et sociale pour un montant de 1000 milliards. Mais tey xamuñu guerre Ukraine bi fan lañu jëmee. Est-ce que duñu toll situation boo xam ne économie nationale bi dina laaj beneen plan de résilience? Loolu il faut ñu bàyyi ci xel.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram ci plateau bi, ma dalal ci Cheikh Tidiane Diaw, ñu fas yéene waxtaane lépp lu aju ci wàllu sport, rawatina Basketball Africa League bi nga xamante ne jamono ji Duc moo ci teewal réew Sénégal.
Jërëjëf Ibou, ñu tàmbale ko comme ni nga ko waxee ci baal bi. Dakar Université Club nag dafa raté ñaareelu sorteem ci digganteem ak Mozambicain yi di Ferroviario de Maputo. Dañu leen daan 98 à 92, maanaam différence su 6 points, di défaite boo xamee ni nag dafay compliqué dëgg-dëgg seen chance su qualification ci prochain tour bi. Ñu teewlu ci Pape Fara Gning.
Qualification ci prochain tour bi ngir Dakar Université Club mu ngi gën a compliqué, ndax nag la ñu defoon ci match bu njëkk ba contre SLAC, li nu mel daal la ñu wonewaat. Naam sax tàmbali bi métti na woon, ñi nga xam ne ñoo nekk ndaw parfait adjuvant yi doon monter en puissance ci deuxième quart-temps bi. Ab Malick Sané boo xam ne wone boppam lool, Bassirou Ba ak Ahmed Tariq Ali ci ay 3 points tax ba Duc nag daal di jiitu. Ci mi-temps bi, Duc moom moo mu ne woon 3 poñ, mu nekk 50 à 53. Bi ñu dellu si waatee nag, Duc nekk ci ay jafe-jafe yu métti métti, am défense boo xam ne foo sànni bal mu daal di dugg. Attaque bi tamit la ñu dugal bëriwut. Mozambicain yi dem sax ba rawee leen 17 ci ay poñ. Waaye ñoom nag ci njeextal bi, ci quatrième quart-temps bi, ñu daal di fippuwaat, waaye li nu mel changé wul dara. Étudiants yi nag daal di daanu ci 6 poñ jox seen diggante, muy 98 à 92. Kon faaw ñu am miracle dëgg ngir ñu mun a espérer daal di qualifier.
Jërëjëf Pape Fara Gning. Babacar Sané moom nag nekk joueur bu bokk ci NBA Academy, nekk ci tamit joueur yi nga xam ni dañ leen jël pour ñu dooleel équipe Dakar Université Club bi. Moom nag lu muy naqarlu mooy errance yi nga xam ni seen équipe daf koy faral di am ci deuxième mi-temps yi. Waaye jàpp na ni donte am nañu ñaari défaite, yëf yi jeexagul, dinañ ci dem ba jeex ngir rek fexe nañu qualifier ci prochain tour bi. Dañ koy teewlu ci sunu micro confrère yi di Sénébasket.
Problème bu ñu daloon la dernière fois moo ñu dalaat encore.
À chaque fois bu ñu demee, dañuy gérer match bi ba mi-temps, bu ñu ñëwee dañuy xaw am benn problème pour tenir, maintenir score bi ak rythme jeu bi pour ñu mën a gagner. Loolu xam naa juste que si problème tactique la, mais du si dara. Joueurs yi habitué nañ, juste que dañoo war a xoolaat suñuy tactique rek, xool nu ñuy defaree suñu troisième quart-temps ndax ñu mën a gagner match. Ñaari défaite taxul ñu ne compétition bi jeex na. Ñun ay jàmbaar lañ, dañuy xeex ba mu jeex, du ñu xaadi. Même bu dee dañoo am ñaari défaite, bu ñu ñëwaatee dañuy xeex ba fu mu yem.
Dem nag ci beneen jongante bi amoon doon dox ci diggante Monastir ak SLAC. Waa Monastir ñoom ñoo daan SLAC guinéen yi 76 à 55. Programme bi nag nii la tëddee tey jii foofu ca Dakar Arena: 17h, Rwanda Energy Group di dalal SLAC, 21h, ASC Salé di dalal Ferroviario de Maputo. Ñu jeexale ko, Ibu, ci wàllu football, Ligue européenne des champions ak choc huitième de finale yi tey jii nar a am ci diggante Real Madrid ak Paris Saint-Germain. Espagnol yi nag di fexe nu ñu defee remontada, ndaxte match aller bi dañ leen daan 1 bal ci dara. Ñoom nag dinañu compter ci Kylian Mbappé bi nga xamee ni dañoo yaakaaroon ni dafa gaañu bi ko Gana Gueye tàkkalee noonu, dina mujj bokk ci jongante bi. Démb nag Liverpool bu Sadio Mané qualifié na ci quart de finale yi, donte dañ leen daan 1-0 seen biir dëkk. Aller ñoom ñoo gagné woon 2-0. Bayern de Munich moom tamit qualifié ci quart de finale yi. Bayern bu Bouna Sarr dalal Red Bull Salzbourg, daan ko 7 bal ci 1.
Waaw, muy jongante boo xamante ne, Cheikh Tidiane, ñu ngi ciy xaarandi Gana Gueye bu baax a baax.
Waaw, yaakaar ni rek dina dugal bitu qualification.
Incha Allah.
Waa supporteru Real yi nag duñ ko déggee.
Ñu yegg si xët bu wala ca pàcc bu mujjee ci xibaar yi ak li ci yéenekaay yi, Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Wotey député yi di ñëw, candidat bu ca yaafus doo dégg honorable. Yëral xët mu njëkk Vox Populi. Bu weesoo caution 15 million yi ñuy laaj candidat yi, candidat bu ca nekkit coono parrainage bu mu war a lijjanti mi ngi ci kanamam. 30,000 parrain ak ñeent yu teg 580, 34 580 minimum, 55 327 maximum ci ay électeurs yu bindu ci fichier général bi la ñu leen di laaj. Liste bu ca nekk ñi la war a parrainer, nee nañu faaw dañuy jóge ci juróom-ñaari région yu bokkul, maanaam région bu ca nekk war nga fa am 1000 nit yu la parrainer. Le Quotidien gis ne lu jëm ci parrainage gi ngir législatif yi, taux ba ñu cay laaj xaw naa gën a woyof tuuti, mi ngi ci diggante 0,5 % jàpp 0,8 % ci électeurs yi bindu ci liste yi. Journal Bés Bi Le Jour tënkal ñu ko ci xëtamu njëkk, dañuy wax ne liste bu ci nekk lu mu laadi laadi war naa am 34 580 signature. Mi ngi ñuy yegget matuwaay yi gaay ñi jël ngir saytu parrainage yi ba du am benn rëq-rëq, waaye it moytuwaale doublon yi ñu ciy faral di nimiko. Élection législative yooyee war am ci réew mi 31 ci weeru sulet 2022. Walf Quotidien mi ngi laaj bu ñu ci yeggee ci ñan la président Macky Sall mën a sukkandiku ngir ki war a doon tête de liste Benno Bokk Yaakaar. Direct News ne ko mbir la muy naqare lijjanti ci waa Benno Bokk Yaakaar. Ñeent ngi yooyu journal bi mi ngi laaj kan ci ñoom moo mën a inverser tendance bi ci Ndakaaru, jiite liste Benno Bokk Yaakaar ci Ndakaaru, gañal leen législatif yi. Amadou Bala, Bamba Fall, Pape Mayel Diop ak Cheikh Ba. Ba booba bi ñu fi dalee junj ab remaniement ci gouvernement Sénégal ak léegi mi ngi bëgg a yàgg. Tribune xëy bind ne bu ñu moytuwul, président Macky Sall dafay bàyyi ba ñu génn ci élection législative yi muy soog a soppi gouvernement bi. Professeur Moussa Diaw bu université Gaston Berger bu Ndar ne ñu ci Source A mooy jàmm ci moom, ndax bàyyi ba législatif yi des 4 weer muy bëgg a taxawal ab gouvernement bu yees ci réew mi, risque bu rëy lay doon ci moom. Le Témoigné nañu li rëy dëgg kay mi ngi ci kanamam, ne àjjuma ji di ñëw moom Macky Sall mu nga jëm ca Tamba, bu fa jugee war a jàll ca Kaolack ngir ab tournée économique ak ab tournée politique, waaye farandoom yi tàmbali nañu fippu xat te dara xewagul. Waxi retrouvailles ci diggante ñi gedd ak responsable yi APR yi la ñu bañ a dégg. Ñu déggee ci xët mu njëkk Source A ne Taxawu Sénégal di plateforme gi Khalifa Ababacar Sall jiite mi ngi ci yoon ngir doon parti politique. Mbir la mu ñu waxtaane ci seen biir ci seen ndaje mi ñu doon amal ci week-end bii ñu génn. Ñu génn ci te dugg ci waxi journée de la femme gi ñu génn démb. Soleil national mi ngi ñuy xibaar ne jigéeni réew mi ñu bari ci ñoom jaare nañu ci bëccëgu démb gi jéebaane jafe-jafe yi ñuy jànkuwanteel ci seenu dund. Journal L'Info moom it xëye bésub démb bi ñu jagleeloon àq ak yelleefu jigéen ñi. Comptes et mécomptes noonee la ci xëye, boole jàngat ak xayma 8 mars sub démb bi. Journal L'As moom it ngànkal ñu ponk bi ba seeti ay jigéen yu nekk ci média yi te ràññeeku ca lool ndax seenu xereñ ak seenu njàmbaar, mu di Maïmouna Ndour Faye bu 7TV, Awa Diop Ndiaye bu Walfadjri ak Ndeye Marème Ndiaye bu Sud FM. Coowal batop engrais bi ñu fi détourné woon, L'Observateur nee nañu yoon di justice joxe na ca ñaareelu mandat d'arrêt. Moom yéenekaay bi di L'Observateur mi ngi ñuy wax it ñaari nit yi ñu gàll mandat d'arrêt ci seenu ndodd. Libération nañu ñaareelu mandat d'arrêt bi ci ndoddal waa ji di Mamadou Lamine Ngom ca la gàlle. Am na it keneen ku ñu naan Atoumane Sy, moom mandat d'amener la ñu teg ci kawam. Ndeye naa si ñang di ndaw si ñu ci téye ba tëj ko, Libération nee nañu 2017 ma nga woon ca kaso ba ndax jëf yu ni xew mel. Waa Banque Atlantique ñoo ko fi porté woon plainte ndax tuumay càccum ceeb, tuumay trafic passeport diplomatique la woon ci Assemblée nationale. Les Échos bind na ne ci semaine bii di ñëw dinañ ci xam lu wér péng. 17 ci weeru mars, mu di 17 mars, ci la ñu war a àtte kii di Boubacar Biaye ak Mamadou Sall.
Mamadou Mohamed Ndiaye, cant ak ngërëm ñeel na la. Yéen tamit naka noonu ci teewlu beeg safo bi, di leen ñaanal kenn lu jàmm, di ko sàkku ci yéen. Bàyyi leen ngeen wéyal programme yi, àndandoo ci ak Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh, jokko njal.
C'est dommage que dégguma la bu baax, mais da nga waroon wax ma bàyyi leen ak sama buur mu àggali Midi Plus.
Non, sama sëriñ nga, maay buur bi.
Waa, jeex na, amul problème, je te le concède. Ñu ngi lay gërëm bu baax.
Jërëjëf.
Jokko njal, gërëm itam rédaction bu télévision.